Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Noo ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax ca na mu gën a yelle ko ni sante te jaam ñëpp lott ci sant ko te xam ne moom rekk ko yelloo sant. Di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak i mbokkam ak i saxaabaam, di leen ñaanal xéewal ak mucc. Noo ngi nuyu bu baax a baax a baax ak di siyaare mboolem ñu teew ci bërëb bii. Ñu fi teew ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare ci kilifa yu baax yi ak mbokk yi, mbokki taalibe yi, xar yi ak soppe yi, am di jàmm yi nga xamee ne dégg nañu woote Rafah TV, ñu dagg seeni yitte yëpp ñëw wuyuse ko ngir jëmmi Yàlla rek te Yàlla tax ak jubloo jariñu. Noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp suñu borom fay leen yiw ci tànki dem yi ak dikk yi. Xam naa sëriñ Abdullahi mi ngi woon ci délégation bi foofu, duñ ci guddal. Bu ko defee kàddu yii ñu nu sant ñu wax ko te ñu lott ci lool ngir ay mbir yu bari, daa bokk ci kàddu yi ëpp solo ci woote bis bi. Ndax bis bi bu ñu ko wootee mooy bisub sargal, ñu ciy sargal ñu ràññeeku, ñu xam, ñoo xam ne ñu ko yelloo lañu, ndax seenu liggéey boo xamee ne ñu ngi koy def ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci seenu liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def ci yoonu murit, ñu leen di sargal. Ñooñ ñi ko yelloo bëri nañ lool, waaye ñii fi teew ñu leen di wane kus néew, ñu teewaaleel mboolem képp koo xamee ne amoon nañ yéene ji. Sababu bis bii kon loolu la, wonewaat liggéey bi fi mu toll, gën a ñoŋalaat liggéey bi, gën a setalaat liggéey bi, ba tax ñu tànn thème bii nga xamee ne day dëppoo ak turu kër gi muy média. Turu kër gi di Rafah di yëngu ci wàllum tas xibaar, di yëngu ci wàllum wone ay mbir ak yu ni mel, tax ñu tànn thème bii nii ngir waa dëkk bi, ñoñ dëkk bi gën a xamaat lan mooy média, wala sax ñu ne Sénégal, wala ñu ne Afrique, wala ñu ne monde entier gën a xamaat lan mooy média. Ndax boo nee benn, ñaar, ñett ci puissant wala ci yi ëpp doole ci adduna bi, média danga ko ciy dugal. Kon Yàlla na ñu xamalaat nit ñi wàccuwaay bi mu am, li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci ay lor ci buñ ko jëfandikoo ci anam ganeen gu bokkut ak gañ ko waroon a jëfandikoo. Loolu bokk la ci. Ni ko noonu ni ma ko waxee woon léegi, wane ay ñoo xamee ne ñu jara wane lañ, ñu jara sargal lañ, ñu ko yelloo lañu. Ñooñu it ñu def ko ngir ñu nekk ay royuwaay ci ñu mel ni ñu ñoom. Rafah TV bu amoon ay millions wala mu am lu gën a gànjaru ci mbir, dana ko jël jox leen ko, waaye doy na sëkk rek wane leen, ñaanal leen, wane ne ñii kat ay royukaay lañ. Kon loolu mooy sabab bi ak gën a ñoŋal liggéey bi. Bu dee Rafah TV naam 3 at la ñuy wax ne moom la ñuy célébrer, wala bisub sargal gi tombente ak 3 ati Rafah TV, waaye amuk Rafah TV ëpp na 3 at. Am daa am ñaari anam am yu am, muy amuk gis-gisu xalaat ak amuk loo xam ne lu ñu jëmmal la ñu di ko gis. Am gi mu am nag nekk ci ab xalaat ak di ko jéem a yëga jëmmal ci dara. Ci jamono yi 2016 ki sol sos kër gi di Mourtada Rafah yi, Yàlla dogal ci xamante bi jaare ci li ñuy wax groupe bi WhatsApp yi, ñu daan ci nekk. Yaakaar naa ki mel ni suñu maam Cheikh Mbacke mii ak Cheikh Baye Niass mi sama ginnaaw dañ man témoin ci lii may bëgg a wax, muy ku nekk xam na ne Mourtada Rafah yi ak Muudu Mbacke Touré moom it di kenn ci kër gi ak ñu mel ni ñoom. Ku xam WhatsApp, ku xam ahlul majalisul ilmi, ku xam alkitab wa sunna, ku xam ahlul hadis ak yu ni mel, wala ku xam alxaqu saabit, wa ku xam qul jaa alxaq, groupe yooyu noonu ku ko xam rek da nga xam Muudu Mbàkke Touré, di nga xam Mourtada Rafah yi wala groupe comité bi. Ñu daan ci yëngu, daan tasaare ay audio ak yu ni mel. Booba mën naa Mourtada mi sos kër gi xamante wut ak Sëñ Rafah, xamu ko sax nag laay wax aslan. Waaye ci at yooyu noonu Yàlla dogal ci palaasu waajuram Serigne Cheikh Fall, ñoo ngi koy nuyuwaale ak Serigne Cheikh Gaye, la toog mbokk ñëw fa yor téléphone di diglu Serigne Rafah, mu dégg ko ne ko kii kan la? Mu ne ko kii de Serigne Ahmadou Rafah yi la tudd. Mu ne ko lii muy def lu mu ne ko xutba. Mu ne ko fu mu koy defee? Mu ne ko ci barab sàngam da jumaay Sëñ El Hadj Baye ji nekk Aliya. Mu ne ko fu ma ko mën a toppee? Mu ne ko am na site internet bu ñuy wax Istixaama moo koy teg foofu. Ñu fiy jaajëfalaale Istixaama bu baax a baax, ndax dañuy wax ne peccum liir wala lëg.
Bu foree olam wala bu foree olam na ko gërëme coy, wala ni ko wolof yi waxee, ndax moom mu yéeg ci kaw ba man doon ko fortu ba mu wadd, moo tax mu mën caa jot. Kon liggéeyu istixaama lu am solo la, ba Yàlla dogal ñu fekk ko ci. Moom it mu tàmbali di ko ci topp, di continuer liggéey ba mu daan def, waaye teewul lépp xalaatu média mi ngi ci moom. Ba bis di ñëw mu gis ne lii ngay def ci groupe WhatsApp yi kat am na solo, waaye wares na koo gën a mën a yaatal. War naa mën a nekk beneen participation bu gën a nekk lu yaatu, war naa nekk beneen anamuk liggéey. Tax mu sos këru Rafah TV. Bi mu koy sos, kon loolu moo doon sababu sos gi, tur wi. Ginnaaw ci diggante boobu nag, at yooyu diggante 2016, 2017 jàpp 2018, mu ci topp Sëñ Ahmadou Rafa yi, neex gum ko neex ak ay xutbaam, tax bi mu demee ba war a sos kër gi, xelam jàpp ko, mu séqi ay jéego dem ba ci moom, wax ko ne ko nun kat dañoo bëgg a amal kërug média goo xamee ne day yëngu ci wàllum éducation, wàllum yar, day yëngu ci wàllum société bi, day yëngu ci wàllum diine. Biñ ko xalaatee di ci laaj sa ndigal, waaye it bëggoon la koo tudde. Ci njëlbeen gi it sëñ Ahmadou Rafa yi tur lu mel ni média nga jël ko tudde ko ko, mu réyoon ci moom lool, mu réyoon ci moom lool ba mu amoon ci ay gis-gis. Waaye ginnaaw bi mu toogee ab diir ba xalaataat ci ba settantal ko, lu ko woo jox ko ndigal lu wéyal tur wi. Kon loolu mooy sababu turu Rafah TV. Rafah TV ñu doppee ko Cheikh Ahmadou Rafa yi, foofu la bàyyi ko. Kon yaar yooyu mooy sababu sosu kër gi ak sababu sosu Rafah TV. Yàlla dogal bi muy sosu, mu sosoo ci lu ëpp ci luy sosu rek fa muy sosoo, maanaam min la shay, ci lu du dara rek. Tey bi hamdillahi wa ni'matihi, Rafah TV mën naa teg ab caméra, wut ab studio, mën naa def en direct wala nangam ak nangam. Waaye ca cosaan la, ci fi mu doore caméra yi li may wax, sëñ Seexuna Kan mi may jàkkaar lool, ndax kenn jiituwu ko ci kër gi, mën na ci témoin li ñuy wax Canon. Mën naa suñu bàkke sëy ñoom ñooy gën a xam xeeti caméra yooyu noonu, Canon ak yu mel noonu lañ dooree. Nga xam ne danañ enregistré émission ba ci yàgg sax batterie bi jeex fay. Bu ma juumul mënumaa teewlu ci mbokk yi ñu fi teew, waaye enregistré naa ku mel ne suñu Mbàkke Jóob Xudar, enregistré nañ Daaray Kamil émission ba ci yàgg mu fay, ñu toog di sarse waat. Sarse bu mu amaat tuuti courant, ñu jëw jëlaat ko, branché waat di sarse. Daanañ enregistré émission ba ñëw mu ami jafe-jafe yàqu. Cheikh Ibrahima Kébé enregistré nañ émission ba pare mu ñëw ami jafe-jafe daal di yàqu. Loolu ci ak ndoorte la woon. Ñuy dox li ñu naan di dox doxinu gone guy raam, di jéem a góorgóorlu lépp nag ci suñuy moyen, ndax luy doog di jug, wax dëgg Yàlla, li la mën a may doole mooy kenn ku jël téléphone am dugg YouTube, gis aw turu Rafah TV, mu gis fa benn lu xonq luñ bind abonné, mu bës fa jàll. Loolu dong la mën a may doole nga mën a jàll. Loo dugal bu ko ay nit xoolut, bu ko ay nit semut, doo mën a dem fenn. Loolu Yàlla di ñu defal tawféex, ñuy jaar ci loola di dem, ñuy jaar ci loola di dem, ba tey suñu borom waral lii. Kon Rafah TV jànkonte yooyu ba mu jógee ci loolu la jànkonteel. Waaye it bi mu dikkee daa fekk fu média bi nekkoon mu am fu mu ko yóbbu. Loolu nag du ma ko wax taxasuban ne damaa nekk Rafah TV. Yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp di suivre média Touba bi xam nañ ne bu baax a baax ne laataa Rafah TV di ñëw, production ci émission gaa amoon na. Production ci ay émission ñu ci bëri amoon na fi, waaye ni ko Rafah TV defee ci ay production bi ci Rafah TV def, yaakaar naa moom mooy ki ci jiitu. Du ma ne amu fi woon, amoon na fi nag moom, yu am solo amoon na fi, waaye ni mu ko defee moom mooy ki ci jiitu, ndax daanaka bi mu dikkee rek moom loolu moo nekk yitteem. Wuute ak mën naa am ñenn ñi nga xam ne ñu boole lenn ci production ak dem di yëngu, gën a yëngu ci wàllum xibaar wala wàllum yu mel noonu, waaye moom daa gën a concentré ci production. Waaye production bi nag jëkku jekk yëngu ci, daa xool li nga xamee ne moom la dëkk bi méngool ak li yelloo ak dëkk bi, mu jéem a duglu ci loola. Te loolu da ko defee ci ñaari anam yii rek, diini yan ak ijtimaa yan. Diini yan awwalal bi ci njëkk mooy fexe ba xutba suñu Rafah yi bi moom nu mu mën a def ajjuma ju jot dana dem taataane ab caméraam ak microm jëli ko, bu dikkee divisé ko, monté ko, divisé ko, ak xutba Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Lii moo nekkoon yitteem. Tànn ay émission diine. Am na émission yu fi ji woon jaar yu mel ni kàggu gi wala lu mel ni mawridul zamaan wala yu mel noonu.
Yooyu yëpp aju woon ci diine ji, waaye yëmu ca it nag ijtimaiyan, mu fexe ba li société bi soxlawoo mu di ko tanaawul bu baax a baax a baax. Li société bi soxlawoo mu di ci dugg, tax mu créé ay émission yoo xamee ne dañuy génn biir Rafah TV dem ci pénc mi, xool li nit ñi di jàmbat, xool li nit ñi bëgg, xool lu baax la fa nekk, mu jëlaat ko di ko wone. Lu mel ni boo jëloon tey lu mel ni baatu askan wi, waaye yëmu ca, mu xool li nga xamee ne lu méngoo ak dëkk bi la, xasiida, ku nekk xam Tuubaa xam ne xasiida lu fi am doole la, mu wutal ko émission boppam. Ku xam lu ku nekk xam na ni dëgg la politique niñ ko xamee fii ci Sénégal, jëlul benn émission ne émission politique la, waaye dana la won ci biir émission yi loo xamee ne yow da nga ci mën a jaariñoo ci biir fa ci politique, waaye ci anam goo xamee ne day dëppoo ak réew mi. Rawat na nag mu dalal ci koo xamee ne da koy jaare ci njàngalem Serigne Touba. Kon loolu ay émission la yoo xamee ne Rafah daan na ko def ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ma fi doon tudd émission yi nga xamee ne def na ko Rafah bëri na. Man ngay tudd lu mel ni sunu gan, man ngay tudd lu mel ni ëttub xasida yi, man nga cee tudd lu mel ni baatu askan wi, man nga cee tudd lu mel ni sama classe, ndax day dem ci biir école bi, surtout éducation. Dañ cee participer lu ama am solo, dañ cee participer lu ama am solo. Moo xam ci ñaari éducation yëpp, moo xam ci daara ji la, ndax kàddu daara am na fi, moo xam ci école bi la, sama classe am na fi. Yooyu yëpp ay xeeti émission la yoo xam ne Rafah TV da ko daan def ngir lan? Xool li ñu bëgg, li nit ñi bëgg, soxla woo ko mu ko def. Waaye loolu lépp nag ba tey jii ñuy wax ak yéen, dëgg la, ñi ngi sant Yàlla, am na lenn ci ay moyens ku néew, waaye am na fu mu bëgg egg, am na fu bëtam toll. Loolu nag dañuy ñaan suñu borom mu dimbale ñu ci ak nit ñi nga xamee ne site internet wala seen YouTube bu ñu koy wax mënut a dem mukk ci lu ay abonné ak ay j'aime. Ci kàttanug suñu borom ak ndimbalam ak ci tawféex joo xam dana ko def ci biir xoli nit ñi, loolu ñoo ci mën a jàpp ba Rafah TV fa mu bëgg a egg mu egg fa. Am nañ yéene mu doon télé bu mag a mag a mag, tàmbalee ko ci rajo yi, tàmbalee ko ci journal écrit wala yu mën di doon te ñu koy soxlawoo ci wàllu média rek. Rafah TV am na yéene egg ca. Dem na, war naa dem ba tey ba soxla ko seen boo xamee ne wala fréquence boo xamee ne day dem ba bitim réew, ñëpp fu waay mën di nekk di ko seetaan, au lieu que muy yem ci YouTube rek, mais mu nekk monde entier egg fa. Kon lii mooy doxalin doxu Rafah TV ak sosoom, sosuk aw turam ak ay liggéeyam ak fi mu fekkoon média ak li nga xamee ne jéem na ko cee participer. Xam naa xataayu waxtu wee tax ñu jéem koo tënk kus néew, donte lënt na, ñuy jéggalu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Sylla Talib. Xam naa waxtu wi dafa jot, waxtu julli dafa jot. Ay murit lu ñuy def ba julli jot rek dañ ko war a bàyyi ba julli ba noppi doo ko àggale. Loolu mooy ndigalul sëriñ bi. Kon ñu jekkal jataay bi rek, bu ko defee ñu jox noddukat mu noddu, bu ko defee ñu taxawal julli gi, bu ñu noppee doog a àggale, bu fekkee jar na ko.
Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah.
الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
مدى الخبير